إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kon ba léegi mbokk yi, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu fas yéene ba léegi ànd nafar fàttalante téere bu am solo bi lee di xaashiyatu salaasati al usul. Ñu tolloon ci al aslu al awwal ci anwaal ibadat, taxawoon ci wa dalilu zabh qawluhu taala. Te qaala al muallif rahmatullahi alayhi: wa dalilu zabxi qawluhu taala: qul inna salaati wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Qaala shaarix xafidahu llah rahmatullahi alayhi, wax bi mu wax wa dalilu zabx, dalilu zabx, mu ne ay zabxul qurbaan lillahi taala min addaxaaya wal hadaaya wa naxwi dalik. Mu ne wax bi mu wax wa dalilu zabx, rendi, wa zabx al qurbaan mooy rendi yi nit ki di rendi ngir di ko jaamoo Yàlla. La tax mu wax mu ne zabxul qurbaan, loolu da koo tënk, fiihi qayd, wa illa yakunu lil ibaaxa, ngir bu dul bu waxul woon lil qurbaan, liñ ciy namm mooy zabx bi nga xamante ne moom dañ ko yoonal la nit ki mu daal di koy def. Waaw, kenn gàllu ko sant ko ngir mu daal di koy def. Moo tax mu ne xeetu rendi yooyu nga xamante ne moom cosaanam jaamu Yàlla la, min ad-daxaaya wala hadaaya, mooy rendi tabaski wala rendi ci aj wala yu mel noonu. Wa annahu ibadatun min afdali al-ibadat wa afdali al-qurbat ila Allahi taala. Mu ne rendi googu ibaada, jaamu la, waaye tamit dafa bokk ci xeetu jaamu yi gën a màgg, bokk tamit ci mbir yu gën a màgg yi ki def ngir daldi koy daldi ci sàkku jege jege boromam. Wa zabh yuqaal lil baqar wal ghanam, wa amma al ibil fa naxr. Romboon nañ li ñu wax ni amma ay gàtt wala nag, loolu duñ ci jëfandikoo ci wax baatu zabh. Amma ibil fa naxr, duñ ci wax ma naxr mooy loj. Mu ne wa yajuuzu al aks, dagan na tamit bu nekk ñu daldi koy jox moromam. Waaw, mu ne wa abbara bi zabh li annahu al aksar. Lan moo tax al muallif indi baatu lan al zabh, waxul wa dalilu naxri? Mu ne ngir loolu li annahu al aksar, ngir rendi moo gën a bëri lan loj. Wa dalilu qawluhu taala, mu ne qawluhu taala: qul inna salaati wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Mu ne ay qul ya Muhammad li haulaai almushrikin alladina yacbuduuna gayra Allah wa yadbaxuuna li gayrihi inna salaati wa nusuki. Waxal yow Muhammad, bokkalekat yi nga xamante ne ñoom ñu ngi jaamu keneen ku dul Yàlla, di rendi tamit ngir keneen ku dul Yàlla, wax leen inna salaati wa nusuki, wax leen inna salaati, naka sama julli, wa nusuki, mu ne ay zabxi, sama rendi, wa naasiku, mu ne wa naasik al muxlis lillah. Waaw, wa naasik al muxlis lillah, ngir baat al nusuk duñ koy boyal ci bépp xeetu jaamu Yàlla. Wa maxyaaya, mu ne ay ma axya alayhi min al amali salih, wa mamaati ay ma amutu alayhi. Wax leen ba léegi li nga xamante ne dinaa ci dund ci ay jëf yu baax yu may def, Wala boog ci li may faatu yépp, lillahi rabbil alamin la sharika lah, loolu yépp ñeel na Yàlla mi nga xamante ne moom mooy borom mbindaafoon yi, la sharika lah, amul kuñ koy bokkaale ci loolu. Moo tax mu ne ay la sharika lahu, mu ne ay la sharika lahu ay fi cheyin min dhalik wala fi gayrihi min anwaa al ibada. Déet moom Yàlla am kuñ koy bokkaale ci yii ñu lim léegi, waaye tamit ci yeneen yu dul yii, moo xam yeneen xeetu jaamu Yàlla la. Wa bi dalika, mu ne ay wa bi dalika al qawl wa tariq, wax jooju ak yoon boobu, wax boobu ak yoon boobu, umirtu, luñ ma digal. Wa qad jamaa taala bayna haatayni al ibadatayni allatayni huma afdalu al ibadat. Borom bi azza wa jal dafa dajale diggante ñaari jaamu, xeetu jaamu yi nga xamante ne ñoom dañoo bokk ci xeetu jaamu yi gën a màgg. Wa afdalu alqurubat lillahi taala fi hadihi al aya, ci mbir yu gën a màgg yi nit ki def ngir sàkku see jege borom. Kama jamaa baynahuma fi al ayati thaniya, wa hiya qawluhu fa salli li rabbika wanhar. Naka noonu mu ne la borom bi azza wa jal dajale tamit, boole tamit diggante ñaari jaamu Yàlla ci yeneen ci aaya, lu mel ni waxu borom bi azza wa jal fa salli li rabbika wanhar, ay fa salli li rabbika wanhar, loolu mooy kon cosaan bi, fa salli li rabbika wanhar li rabbika. Mu ne ay axlis li rabbika as-salaa wa naxru lbudni wa naxwiha ala ismihi waxda, ay sellalal sa borom, kennal ko ci jaamu, ci julli, waaye tamit ci rendi, ci tuur deret ak yeneen yi dul yi, ci lan, ci tudd ci turam moom borom bi azza wa jalla moom dong. Mu ne fa salaatu afdalu al ibadat al badaniya wa zabxu afdalu al ibadat al maliya. Julli, mu ne dafa bokk, mooy jaamu yu gën a xeet, dafa bokk ci xeetu jaamu Yàlla yi gën a màgg yi nga xamante ne ko jug yaram la, yaram moo koy jëf. Wa zabx bokk ci xeetu jaamu Yàlla yi gën a màgg yi nga xamante ne ko jug lan la, alal la, alal bi nga ciy dépensé. Mu ne wa innama kaana azabx afdaluha li annahu yajtamiu fihi amran. Mu ne la tax, yaakaar naa taxawoon nañ ci wax ci dars bi weesu nii, lii di as-salaa dana ñëwee ci kanam. Salaa gannaaw at tawxiid amul benn xeetu jaamu Yàlla bu ko féetee kaw, ngir mbir yu bëre yi nga xamante ne julli da koo ràññeetliku wëliif yeneen xeetu jaamu, wëliif yeneen xeetu jaamu. Mel ni as-salaa, julli, nañ ko farataalee, na ko Yàlla farataalee ci xeet bi, noonu tamit la ko farataalee woon ci xeet yi jiitu, ci xeet yi jiitu. As-salaa, julli, mooy benn farata bi nga xamante ne indil nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi duni wasita, ci lu dul Jibril di ko indi. Jamiul faraid, bépp farata, yonent bi alayhi salatu wasalaam mu ngi ko jot, ñu ngi ko ko jox bi wasitati Jibril, Jibril indil ko ko, illa salaa, bu mu def julli. Jamiul faraid, farata yépp, yonent bi mu ngi ko jotee ci kaw suuf, fii la ko jotee ci kaw suuf. Amma salaa, mu ngi ko jotee ci kaw asamaan. As-salaa, julli ba léegi, borom bi azza wa jalla mu ngi ko farataaloon ci njëlbeen mu nekk 50, 50. Lima? Ngir bëgg bi mu ko bëgg, bëgg bi mu bëgg julli moom borom bi azza wa jal moo tax mu farataaloon julli ci njëlbeen mu nekk lan? Mu nekk 50. Mu koy wàññi di ko wàññi ba mu def juróom yi. Moo tax yonent bi salaam mu ne hunna xamsun wa hiya wa hunna xamsuun. As-salaa, julli ba léegi mooy benn farida Bi nga xamante ne ay ponkam mën naa randu, waaye moom du randu. Ay ponkam, lenn ci ay ponkam mën naa randu, waaye moom du randu. Boo mënee taxaw, taxaw. Boo mënul taxaw nga toog. Boo mënul toog nga wetu. Boo mënul wetu nga defee ko ni nga ko mënee. Mën ngaa jàpp nga jàpp, mënoo jàpp nga tiim. Boo mënul tiim, Boo mënul tiim, ah? Mënoo jàpp, mënoo tiim, ah? Nga julli noonu. Waaw. Looloo tax boroom xam-xam yi di ñuy wax ni dafay yell ci ñiy sàkku xam-xam, masalan ñiy dem ci hôpitaux yi di xamal nit ñi, doomu aadama yi, ñenn ñi feebar ñi, ñi xaal bu ñu mënta nekk julli wàccu leen. Waaw. Toll na foo xamante ne mënul tiim, amaan na lépp ci kawam la koy def. Ñu xamal ko ni mbir mi ba léegi wàccagu ko. Waaw, na ko defee noonu. Waaw, donte dafay julli ak i sobe ci kawam bu fees del, yusalli, dafay julli. Waaw, dafay julli. Moo tax mu ne fa salaat afdalu al ibadat al badaniya wa zabh afdalu al ibadat al maliya, wa innama zabhu afdaluha, mu ne li annahu yajtamiu fihi amran. Mu ne lii di rendi dafa bokk ci xeetu jaamu Yàlla yi gën ci ko jóg alal, xaalis yi ngay def. Mu ne ngir ñaari mbir yi nga xamante ne da cee daje. Al awwal, mu ne annahu taatun lillah. Rendi jaamu Yàlla la, benn. Loolu mooy bi ci jiitu, ibaada la, topp Yàlla la. Mu ne wa thani annahu, bi man aji rendi ji, badala maalahu wa taabat bihi nafsuhu, wal badlu mushtarakun fi jinsil maal. Aji rendi ji dafa wuññi joxe alalam, waaye tamit bakkanam daal di ciy tey, bakkanam tamit daal di ciy teey, ci teeyu bakkanam. Moo tax mu ne wal badlu mushtarakun fi jinsil maal. Na rendi boromam nu mu yëkkatee xaalisam di ko ci def, noonu tamit la yeneen xeetu jaamu Yàlla yi nga xamante ne dafa aajowoo xaalis, ñoom ñaar ñoo ci yem. Waaye rendi ñëw am leneen lu ciy dolleeku. Lan lu ciy dolleeku? Mooy walakin zaada. Mooy walakin zaada addabxu ala gayrihi min xaytu inna alxayawanat mahbubatun li arbaabiha, yujadu li zabxiha alamun fi nnufus min shiddati mahabbatiha. Wa ida badalahu allahu wa samahat nafsuhu bi idaaqi alxayawan almawt, saara afdal min mutlaq alibadat almaliya. Hada alkalaam da koo naq, waaye kalaam lii da koo naq, wala kalaam waxu Cheikhul Islam Ibnu Taymiya la ci layal bi muy layal ni lii di zabx dafa bokk ci xeetu jaamu Yàlla yi gën ci wàllu alal, ci wàllu nit ki alal bi mu ciy def. Moo tax mu ne ngir rendi boromam mi nga xamante ne moom dafay rendi bàyyi ma bi nga xamante ne da koo bëgg, jur bi nga xamante ne da koo bëgg, tuur deretam, loolu dafay waral ci rendi boobu mu rendi lan ab mettit ci lan, ci aji rendi ji, ngir lan bakkanam nu mu takkoowee ak lan, alalam boobu mu tuur deretam. Moo tax mu ne bu nekkee loolu le wuññi na ko ngir Yàlla ci tuur deretam ba bàyyi ma boobu daal di faatu, loolu dafay mujjee nekk ci xeetu jaamu Yàlla yi nga xamante ne boyal nañ ko yu gën ci wàllu joxe alal. Mu ne wa kadalika ma yajtamiu lahu inda annahr. Mu ne ida qaaranahu al iman wal ixlaas min quwwati al yaqin wa xusni zann billah amrun ajib, fa sarfuhu li gayri llahi shirkun akbar. Moo tax mu ne rendi googule bu lënkaloo ak moom ngëm ak sellal ak matuk kóolute ak rafet njort ci Yàlla, dafay mujj nekk mbir mu yéeme. Waaye nag soppi ko, defal ko keneen ku dul Yàlla, duñ koy lim ci xeetu bokkaale yu mag yi. Mu ne wa min sunna laana Allahu man zabaxa li gayrillah.
La'ana Allahu man zabaxa li gayrillah. Yàlla rëbb na képp koo xamante ne rendi na ngir keneen ku dul Yàlla. Waxoon nañ ni ci duruus yi weesu ci anwaal ibadat ni laana Allah, loolu imma mu nekk ci min buntu lan, ci buntu lan? Xabar. Xabar ni yonent bi dafa xibaare ni lan, ni kan, ni Yàlla rëbb na képp koo xamante ne moom rendi na ngir keneen ku dul Yàlla. Wala mu nekk ci buntu lan? Buntu ñaan. Waaw, nekk ci buntu ñaan. Yàlla na Yàlla rëbb ki nga xamante ne moom rendi na ngir keneen ku dul Yàlla. Ñaar ñi ban moo gën a motale? Alxabar wala du'a? Xabar, du'a. Alxabar moo gën a matale, la shakk. Waaw, Allah, loolu la ñu waxoon ne naan xabar moo gën a matale. Ngir lan? Ngir ad du'a qad yaqa wa qad la yaqa. Du'a mën na nangu comme mën na bañ a ñàkk nangu. Amma xabar moom du loolu. Mu ne wa dalilu ala anna zabh ibada wa sunna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam allati amarana bittibaiha, wa qaal: taraktu fiikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu, kitab Allahi wa sunnati. Wa qaala: alaykum bi sunnati. Wa qaala ba léegi alayhi salatu wasalaam: taraktukum ala almahajjati albayda layluha ka nahariha la yazigu anha aw la yazigu anha ba'di illa halik. Ahadis yi mu indi lu muy wane mooy azab dafa bokk ci sunna Yonent bi alayhi salaam bi nga xamante ne moom da koo digle, waaye tamit mu topp, mu digle tamit nit ñi daal di ko ciy topp. Mu ne wal la'nu at tard wal ibaad. Al la'n at tard, dàq ak sorel. Wal mal'uun man xaqat alayhi al la'na. Ki ñu rëbb mooy koo xamante ne rëbb gi yegsi na ci kawam, rëbb yegsi na kawam. Aw du'iya bihi alayhi, wala boog ñaanal nañ ko rëbb gi daldi yegg ci kawam. Wal la'nu min al xalq as-sabb. Amma mu ne nag al la'n min al xalq, nit ñi ci lan budul ci Yàlla, loolu lu muy firi as-sabb mooy lan? Mooy ŋàññ wala saaga. Wa qaala cheikhul islam: inna Allaha yal'anu man istaxaqa al-la'na bil qawl kama yusalli ala man istaxaqa as-salaata min ibadihi. Mu ne cheikhul islam rahmatullah alayhi mu ne Yàlla azza wa jal dafay rëbb képp ku yelloo rëbb bil qawl, ci wax, comme nu muy jullee ci ki nga xamante ne yell na ci moom Yàlla julli ci moom, min ibadihi, ci ay jaamam. Wa qaala: wa ma zubixa li gayri llah, mislu an yaqula hadihi dabixatun li kada, wa taxrimuhu azhar min taxrimi ma zubixa lillaxm, wa qaala fihi bismi almasix aw naxwihi. Wa ida xaruma fa li anna yaxrumu ma qiila fihi li ajli almasix aw qusida bihi awla. Mu ne bu nekkee du ñoo rendi ngir keneen ku dul Yàlla, mel ni nga ne waa ji mu ne rendi gi, rend li ñuy rend ni ngir diw la, keneen ku dul Yàlla. Mu ne loolu taxrim biñ ko taxrim moo gën a màgg fuuf li ñu taxrim ci li nga xamante ne moom duñ koo rendi ngir lan? Ngir yàpp, waaye ñu tudd ci turu keneen ku dul Yàlla. Lan moo tax? Ngi daf ñoo bëgg a xamal ni bii mu wax bu njëkk bi, loolu rendi la, waaye shirkun fil ibada. Ngir loolu mu ngi jëm ci wàllu alqasd. Waaw, ngir waxoon nañu haadal baab ni buntu rendi ñaari mbir dong ci soxla xam. Waaw, mooy at tasmiya wal qasd. Lan moo ko yóbbee mu rendi ci biir xolam? Waaye tamit bi mu rendi tamit lan la wax, lan la wax? Moo tax an-nawu al awwal Xaaj bu njëkk bi ñu njëkk a wax, loolu daf cee nekk shirk fi lan fil waaw fil ibada. Amma thani dafay shirk fi rububiyya. Loo tax Cheikh Islam mu ne lu ñu xam la ni a shirk fil ibada moo gën a kawe fuuf a shirk lan fi rububiyya, wa kilahuma shirk, ñoom ñaar ñëpp lan bokkaale nañ. Mu ne wa dalla alxadiisu ala anna zabh ibada, wa li anna Allaha laana man sarafahu li gayri, wal ibadatu kulluha muxtasatun billahi jalla wa ala. Mun hada alxadis dafay wane ni rendi tuur deret ibada, jaamu la, waaye tamit moom Yàlla azza wa jal rëbb na ki nga xamante ne soppi na ko defal ko keneen ku dul Yàlla. Jaamu nag léppam lu ñu war a jagleel Yàlla kese. Fa ida sarafa ahadun li gayri llah bi an zabaxa lil asnaam wa lil qubur almabuda min duni llah iltimasan li shafaati arbabika aw lizayran aw lizuhra aw li qudumi sultan aw naxwi dalik fa huwa mushrikun kafir. Mu ne amma ki nga xamante mu zabaxa dafa rendi ngir ay xërëm, wala mu rendi ngir ay bàmmeel yi ñuy jaamu, dafa rendi ngir ay xërëm, ay tuur, mooy comme ni ñu ko gisee, comme ni ñu ko gisee jamono ji, ay tuur wala ay jinne nga rendil leen, wala jinne bu nekk ci géej bi, wala jinne bu nekk ci tund bi, wala lu mel noonu la ñu tuural leen rek, wala boo rendi na ngir lan al qubuur, bàmmeel yi. Ñi bàmmeel yi, liñ ci nama ci bàmmeel yi mooy ñi tëdd ci biir bàmmeel yi. Waaw, moo tax kooku walaw qaala alf marra bismillah bis loolu yakunu shirkan, donte dafa wax bismillah ay junni yoon ci deret boobu la muy tuur, waaye fi nekk la tax mu tuur ko mooy taaziman li hada al madfuun, da koo def ngir lan? Ngir màggal ki ñu suul fii, wala ngir màggal ki nga xamante ne moom tey dëkkam la, comme ni ñu ko waxee, tey dëkkam la, ñiy rendi ay nag ak i gëléem. Hada shirkun akbar, loolu le bokkaale bu mag la. Boobu yàpp daganul kenn mu dal koy lekk ngir zubiha lan li gayrillah, dañ koo rendi ngir keneen ku dul Yàlla. La yajuuz lekk yooyu la, ñam yooyu la nit ñi di ko lekk. Waaw, ngir Yàlla taxul, Yàlla taxul lan ñuy tuur deret yooyu la, wala boog ñu rendi ngir yenn feet xew-xew yi nga xamante ne li zayraan, yenn xew-xew yi nga xamante ne tey jii tey dafay am ixtilaaf ay jigéen ak i góor, mu am israaf, yàqute bu bëri ci wàllu alal, daganul ba léegi. Wala boog lenn ci ay biddéew ñu rendi leen, aw qudum sultaan, wala njiit wala buur wala kilifa bi nga xamante ne dikk na ñu daal di koy rendi, ñu daal di rendi ngir moom. Loolu borom xam-xam yi daal di ci sartantel benn mbir, mooy nekkul daay mën lay nekk shirk, waaye léeg-léeg am na melokaan bi nga xamante ne bu borom xam yi joxe lay wane ni lii duñ koo rendi ngir haada sultaan, ngir njiit bi. Mooy lan? Mooy bu nekkee di ñu mooy bu nekkee di ñu diri li ñuy rendi li xar bi wala nag bi wala gëléem bi ba ci kanamam, ba ci kanamam moom mu taxaw, ñu daal di koy rendi ci ay tànkam, ñu daal di koy rendi ci ay ñu daal di koy rendi ci ay tànkam. Loolu le lu gën a màgg lu muy wane mooy duñ koo rendi ngir moom, mooy duñ koo rendi ngir kan? Ngir moom. Mu ne rendi yooyu le iltibaasan li shafaati arbaabiha, ngir wut ci rambub lan ñooñu ñuy rendi, ñooñu ñuy rendi. Kon gannaaw loolu mu ne wa dalilu nadr qawluhu taala yuufuuna bin nadri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira. Wa dalilu nadr mu ne wa annahu an nadr nidar wa annahu ibada yajibu ixlaasuha lillahi taala. Wa nadru fi lluga al ijaab wa minhu Qawluhum nadartu dama fulaan ida awjabtuhu. Mu ne wan, mu ne lii di nizar jaamu la, lu war la tamit ñu daldi ci kennal Borom bi azza wa jal, sellal ko ci. Wa nadr fi luga, ci làkkinu arab, al ijaab mooy waral. Mu ne mooy waral, bokk na ci maanaa bi mu am ci làkkinu arab, wax bi ñuy wax nadartu dama fulaan ida awjabtuhu, mooy waral nañu deretu kan, nizar nañu deretu diw, mooy ida awjabtuhu, bu nekkee waral nañu lan deretam boobu daal di tuur. Wa shar'an ijaabul mukallaf ala nafsihi ma laysa waajiban alayhi shar'an ta'ziman lil manzuri lah. Wa shar'an ijaabul mukallaf ala nafsihi, al mukallaf, muskallaf bi, waral lu muy waral ci kawam ma laysa waajiban alayhi shar'an, loo xamante ne nekkul woon lu war ci moom shar'an, ta'ziman lil manzuri la, ngir màggal kooku la ñuy nisaral. Kon li mu wax tey ji tey, ijaabul mukallaf ala nafsihi ma laysa waajiban alayhi shar'an, kon loolu da ciy génn lan ni kenn du nisar ci lan, ci li nga xamante ne moom asluhu lan la, waajib la. Waaw, borom xam yi wax ci ay wax, man kenn du nisar masalan tey damay julli tàkkusaan wala julli wala woor weeru koor wala lu mel noonu, ngir loolu cosaanam lan la, lu war la. Amaa li ñuy nisar fii, lu mu wax fii mooy loo xamante ne cosaanam nekkut lu war shar'an. Mu ne wa dalilu qawluhu taala yuufuuna binnadri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira. Mu ne ay yataabaduuna lillahi bima awjabuuhu ala anfusihim bi tariqi nadr, fa athna allahu alayhim bil ifaai bih, wa huwa subhanahu la yusni illa ala faili ibada. Borom bi mu ne yataabadu, mu ne yataabadu, ñi ngi jaamu Yàlla ci li nga xamante ne waral nañ ko seen bopp, ay yuufuuna bin nadr, yataabadun lillah bima awjabuhu ala anfusihim, ñi ngi jaamu Yàlla ci li nga xamante ne ñoom ñoo ko waral seen kaw, te nekkul woon ci cosaan lu war seen kaw, bi tariqi nadr, ci lan, ci nidar. Borom bi azza wa jalla asna alayhim, tagg leen bil ifaa'i bi, ci matal biñ ko matal. Looloo tax mu ne wa subhanahu la yusni illa ala faili ibada. Moom Borom bi azza wa jalla du tagg lu dul ki nga xamante moom dafa taxawee jaamu Yàlla, ngir lii dafa bokk ci ni ñuy xamee li jaamu la wala boog du jaamu. Borom bi du tagg benn jëf, du tagg benn jëf lu daf fekk ni jëf boobu lu mu gërëm la. Waaw, du tagg tamit kenn ku melowoo benn melokaan lu daf fekk melokaan boobu la melokaan bu mu gërëm la tamit. Moo tax mu ne wa qaala taala wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa inna Allaha ya'lamuhu. Mu ne ay yaani sayujazikum alayhi, fa inna Allaha ya'lamu, bi maanaam Yàlla xam na loolu le ñu nizar te dina leen ko fay. Ndax dana fay loo xamante ne maasiya la? Déedéet. Yiw la? Déedéet. Mu ne fa dalla ala annahu ibada. Loolu ñëw di wane ni la Borom bi xibaare ci ñooñu le jëf jooju le ñu taxawee ba loolu fay payoor di ñëw gannaawam, fa loolu le ibadatun, jaamu. Fa dalla ala annahu ibada, fa sarfuhu li gayrillahi shirkun akbar. Soppi ko tamit defal ko ngir keneen ku dul Yàlla, fa loolu le bokkaale Yàlla la. Ba ci loolu laa yajuuzu ba léegi nit ki di nizar ngir ay bàmmeel, comme nu muy amee jamono ji. Mais nizar bàmmeel diw, dinaa fa yóbbu nangam ci alal, wala dinaa fa def nangam, wala dinaa fa julli nangam, wala dinaa fa jàng nangam, wala dinaa fa saraxe nangam. Loolu mooy nekk, loolu mooy al nizar bi nga xamante ne ba léegi moom dañ koo tere. Mu ne moo tax mu ne wa fil xadis man nadara an yuti Allaha fal yuti. Yonte mu ne képp ku nizar topp Yàlla ci benn mbir, fal yuti, na ko ci topp. Waaye tamit képp ku nidar ngir mooy Yàlla, bu mu ko moy. Loolu Cheikhul Islam rahmatullahi alayhi dafay wax ba léegi ci lu jëm ci wàllu nidar ni an nadr li gayrillah, nidar ngir keneen ku dul Yàlla, mu ne ashadd wa akbar min alxalif bi gayrillah, min alxalif bi gayrillah, moo gën a màgg fuuf lii di waat ci keneen, lii di waat ci keneen ku dul Yàlla azza wa jal. Wa kaana sharruhu, wa yawman kaana sharruhu mustatira, ay mu ne muntashiran faashiyan amman bayna annas illa man rahimahu llah. Lor boobu le borom bi xibaare ni ñoom ñooñu le ragal nañ ko bisu taxawaay boobu le. Mu ne lor boobu le mooy loru lan? Bu tasaaroo, bu wasaaroo, bu matale ci diggante nit ñi. Illa man rahimahu llah, lu dul ki Yàlla yërëm. Kon ci fii la pare ci anwaa, sard bi mu sard lan anwaa al ibada, bi maana al asl al awwal. Waaw, ngir waxoon nañ ni ba léegi ni al asl al awwal lim ñu ci xamaloon rek mooy lan? Fa ida qiila laka man rabbuk, fa qul rabbi allahu alladi rabbaani wa rabba jami al alamina bi niamihi wa huwa maabudi laysa li maabudun siwa, dalil qawluhu taala fële. Waaw, amma gannaaw loolu mu indi anwaa al ibadat yi nga xamante ne sof na ko ci, sof na ko ci. Ngir lan? Ngir banqaas yi nga xamante ne banqaas benn mbir yay banqaasoo ci moom, loolu daf lay xamal dëgg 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 cosaan bi mu banqaasoo la, cosaan bi mu banqaasoo nu mu taxawee. Benn mbir, benn cosaan, mbir yi banqaasoo ci moom, branche yi muy amee, mbir yi banqaasoo ci moom, xam bi nga koy xam daf lay dimbali bu baax ngir nga mën a xam lan cosaan boobu lan la. Looloo tax bi mu la xamalee lan al aslul awwal, fa la jeexee. Huwa maabudi laysa li maabudun siwa, dalil qawluhu taala, xalaas, jeex na. Waaye li mu sof lan, li ñu bëgg wax mooy wa anwaa ibaada ci mu ne mislu islam, iman, ihsan, wa minhu addu'a, xawf, raja. Loolu da ko indi ngir lan? Ngir sharx lan wax bi mu waxoon fële lan, wa huwa maabudi laysa li maabudun siwa, rabbi allahu alladi rabbaani wa rabba jami alamina bi niamihi, huwa maabudi laysa li maabudun siwa. Fa anwaa ibaadaat yi da ko indi ngir lan? Ngir gën a firi lan lii mu waxoon fële ci al asl al awwal, ngir lii yi ay banqaas la yu banqaasoo lan ci al aslul awwal. Mu ne gannaaw loolu, al aslu thani maarifatu diin al islam bil adilla. Mu ne lamma faraga al musannifu qaddasa allahu ruuxah min al asl al awwal wa sharaxa wa basata, shara'a fi dhikri al asl athani min usul ad-din alladi la yanbani, ay la yaqumu illa alayha, wa huwa maarifatu diin al islam bil adilla min al kitab wa sunna. Mu ne al muallif, yal na ko Yàlla yërëm, ngir ñii boroom xam-xam yi ñoo yell nit ñi daan leen ñaanal Yàlla lan yërmande. Waaw, ñoo yell nit ñi daan leen ñaanal yërmande. Ña taxaw taxawaay biñ taxaw yella ñu ñaanal leen Yàlla ñu fi yàgg te wér. Waaw, boroom xam-xam yii jàngale li ñu jàngale nii ñoom te jóge fi, ñooñu ñoo yell ñu ñaanal leen Yàlla, fu ñu tuddee seen tur ñu ñaanal leen Yàlla yërmande. Waaw, amma ñi fi nekk teg seen tànk ci ñi faatu, li ñu bàyyi woon ba léegi di wéyee noonu, Yàlla nañ fi yàgg te wér. Ñooñu ñoo yell ñu ñaanal leen ñu yàgg fi te wér.
Waaye nag koo xamante ne moom kéeféer lay woote ak bokkaale Yàlla ak mooy Yàlla, kooku Yàlla na ko Yàlla jubal, wala boog mu jóge fi, wala Yàlla jëlee ko fi. Waaw, imma Yàlla jubal ko, wala mu jóge fi. Nit ñi noppale ko ci lan, ci nit ñi noppale ko ci lor gi ak ay gi. Waaw. Mu ne gannaaw bi mu pare ci al aslul awwal, sa la tàmbale di yaatal ci tudd lan al aslu thani min usuli diin alladi la yanbani ay la yaqumu illa alayha, du taxaw lu dul ci mbir mi. Mooy lan? Xam diine l'islam bil adilla, xam islam ci ay tegtal min al kitab wa sunna. Mu ne wa diin, diin bi maanaam at toa wa tawxid wa jamiu ma yutaabadu bi. Ñett. Waaw, bu ci nekk am na fu muy dellu, bu ci nekk am na xasba taabir buñ ko digal ci maanaa bi muy am. Imma ad diin bi maanaa at toa, topp, wala at tawxid, wala jamiu ma yutaabadu bi, lépp li nga xamante ne duñ koy jaamoo, duñ koy jëf di ko jaamoo, di ko jaamoo Yàlla. Wa qawluhu bil adilla, wa qawluhu bil adilla, wax bi mu wax bil adilla ci ay tegtal, dafa wax maarifatu diin al islam bil adilla, xam diine l'islam bil adilla ci ay tegtal. Te pourtant loolu waxu ko ci lan, waxu ko ci maarifatu lan al aslul awwal, waxul maarifatullah bil adilla, waaye tamit al asl al thalith tamit waxu ci bil adilla. Al adilla da koo jagleel rek lan maarifatu lan ad diin. Lima la moo tax mu jagleel rek lan al islam bil adilla? Ndax maarifatul rabb soxlul adilla? Soxla leen adilla kay. Loolu moo tax ñenn ci borom xam-xam ñu ne la tax mu jagleel al islam kese bil adilla ngir masail yi nga xamante ne moom lay tudd fi al asli thani, bi ñoo gën a bëre que masail yi muy tudd, yi nga xam ne tudd na ko fi al asli al awwal ak aslan al thalith. Mu ne bil adilla, mu ne tanbihun ala annahu la yasuuqu at-taqlid fi dhalik, fa yasiru ar-rajulu imma'a, bal la budda an yakuna ma'ahu adilla min kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala ma xuliqa lah li yakuna ala nuurin wa burhanin wa basira wa diin. Mu ne wax bi mu wax bil adilla ci ay tegtal, loolu luñ lay bàyyiloo xel la ni lan, ni mbir mii ne, mbir miñ lay waaj a wax mayewuñ ci lan toppandoo. Islam nanguwut lan toppandoo. Mu ne doomu aadama fa yasiru ar-rajul immaatan, mooy lan, koo xamante ne moom ay toppe lay nekk rek, fu ñu woote rek mu dem, fu mu dégg woote rek, fu ñu ko xëcc mu dem, fu woote, ku woote rek ñu gis ko fa. Déedéet. Mu ne bal mënta nekk, la budda nekk na maahu adilla, li muy diine woo mu yor ci ay firnde ci téere Yàlla bi ak sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci li nga xamante ne mu daal di diine woo diine bi nga xamante dafay lal, dafay nekk ala nuur, ci leer ak lay ak xam-xam. Mu ne fa inna man lam yakun ala xaqiqatin min diinihi fa innahu yuxsha alayhi fi xayaatihi wa ba'da mamaatihi inda su'aali almalakayni ida sa'alahu fi alqabr an yaxsula lahu alshakk fa yujib biljawaabi alsayyi, yaqulu ha ha la adri, sami'tu nnaas yaquluna shay'an fa qultuhu. Mu ne képp ki nga xamante ne moom diineem lalu ko ci xam-xam, li muy diine woo lalu ko ci xam-xam, lu mu ko lal, li muy diine woo lalu ko ci xam-xam, ci téere Yàlla bi, tegu ko ci xam-xam, ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lu mu ko lal, fu mu ko wéer, fu mu ko aj, dégg naa, wax nañ, nettali nañ ci ay gént, diw gént na, nangam, ci ay histoire yi nga xamante ne La hawla wala quwwata illa billah. Boo ko doon nettali sax, xale yu ndaw sax duñ ko nangu. Ci ay histoire yi nga xamante ne tey ji tey boo ko doon nettali xale bu tuuti sax du ko nangu ba waxaale woon nag mag bi nga xam ànd nag xelam duñ ko wax intellectuel. Looloo tax benn waay daf mus toog, daa am loo xam ne duñu mus toog di am lu ñuy nettali. Waaw, ñuy nettali ñu ne am na waa joo xamante ne dafa naroon naan géej gi, dafa naroon naan géej gi. Ñu koy nettali nii, am ay xale yu nekkoon seen wet di dégg lu ñuy wax loolu. Ay xale, xale ñoom ñu ngi fële di foo, mag ñi ñoom ñu ngi fële di wax ay wax, waa ji day naan géej gi. Xale ñu ngi seen foo de, waaye bi ñu déggee waa ji, bi ñu déggee wax ji, kenn wax moroomam, mu ne ko bu ko naanoon de biir bi fàcc. Mu ne bu ko naanoon, bu ko naanoon, bu ko naanoon de biir bi fàcc. Waaw, mais maanaam xale yi ñoom ñooy tontu lii. Mais amaa nit ñi jamono ji tey jii tey, ay histoire lañ leen di nettali, ay xew-xew yoo xamante ne, képp kuy xalaat tuuti, waxuma sax ku jàng diine ga, waaye kuy jëfandikoo te xel rek, xam nga ne lii moom benn xel mënu koo nangu. Waaw, fa nit ñi jamono ji seen diine ci lii lañ ko lal, ay dégg naa gént, ay gént, ay xikaayaat, ay manaam, ay xeetu ay gént yu kenn xamul. Fa loolu yëpp lu ko yóbbee nit ñi mooy seen diine, seen diine dañ koo lal ci lan? Ci toppandoo, ci toppandoo lañ ko teg. Moo tax mu ne képp ki nga xamante ne moom diineem ci lii la ko lal, fa innahu yuxsha alayhi fi xayaati wa baada mamaati, kooku dañ koy tiital lool ci dundam, wala boog gannaaw bi mu faatuwee, bu ko malaaka yi laajee ci biir bàmmeelam, mu nekk ci sikk sàkk, wala boog mu daal di tontu ci tontu bu jubut. Tontu bu jubut boobu mooy lan? Ha ha, la adri, samitu naas yaquluuna shay'an fa qultuhu. Déggoon naa nit ñi am lu ñuy wax, ci loolu laa doon wax. Moo tax Ibnu Usaymin rahmatullah alayhi mu ne képp ku settantal jawaab bi, tontu bi, mu ne boo ko settantalee tuuti, ha ha, la adri, sami'tu naas yaquluuna shay'an, mu ne da nga ciy xamee ni waa ji am na lu mu bëgg a wax, am na lu mu bëgg, am na lu nekk ci xelam, mu bëgg koo wax, waaye lam yahtadi ila al jawaab as-sahih, waaye munagul ba léegi gindeeku ci lan, ci tontu bi yëpp pour wax ko, waaye xel bi am na lu mu bëgg, am na lu mu jàpp, am na lu mu bëgg a wax. Li ma lan moo tax? Mooy loolu mu xamoon ci moom, loolu mu xamoon, xamewu ko woon xaminu lan bu tegu ci xam-xam. Loolu mu xamoon, xamewu ko woon xamin bu tegu ci xam-xam. Waaw, dafa dégg nit ñi di wax rek. Looloo tax doomu aadama war na moytu bu baax ngir laaj yi ñuy laaj nit ci biir bàmmeel, man rabbuk, maa diinuk, man nabiyuk, ni mu yombee doomu aadama tey ji tey mu tontu ko jamono bi mu dox ci kaw suuf, du noonu la ko yombee bu ko suuf féetee kaw. Laa, déedéet. Du noonu la ko yombee jamono bi ko suuf féetee kaw. Ngir fii àdduna la, mën ngaa wax ma koo waxoon man rabbuk, kan mooy sa boroom, may wax Yàlla, la mooy sa diine, lislaam lay wax. Waaw, waaye ndax nu mu koy tontuwee fii ci kaw suuf, noonu la koy yombaatee ëllëg bu tëddee biir suuf? Laa, déedéet. Ngir lan? Ngir àllaaxira. Àllaaxira, loolu la fay jëriñ nit mooy lan? Ilm, xam-xam bi mu lan, bi mu fàgg woon fii bu wér, aqida bu mu fàgg woon fii bu wér, mu yóbbaale ko, loolu moo ko fay jëriñ. Waaw, waaye lan du toppandoo. Bi xilaafi, mu ne moo loolu tax mu ne bi xilaafi man yaarifu al adilla, man yaarifu lan adillata diinihi min alkitab wa sunna wa kaana ala alqawli thabit fi dunya, fa innahu xariyun bi an yaqula inda suali almalakayn rabbi Allah wa diin alislam wa nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne loolu wuuteeg ki nga xamante ne moom dafa xam diineem ci ay tegtal yu leer. Ci lan? Ci téere Yàlla ji azza wa jal ak sunu Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Mu ne kooku lu yell la ni buñ ko laajee ci bàmmeelam mu daal di tontu tontu bu jub. Lu yell la buñ ko laajee ci tontu, suñ ko laajee ci bàmmeelam mu daal di tontu bu jub. Ndax duñu sartanteel laazim doomu aadama bi daal di lan, Mokkal nag adilla yi, mokkal ko yépp. Ndax laazim la, lu war la nit ki mu daldi mokkal adilla yi, xam tafaasiir yi, xam adilla yi, mën koo tari, ngir lan? Ngir mu mën a tontu ci biir bàmmeel. Ndax loolu laazim la? Déedéet, du laysa bi laazim. Waaw, ngir loolu bu amoon rek mbir mi xat lool. Déedéet. Ngir lan? Lu ëpp ci nit ñi, lu ëpp ci nit ñi loolu du seen cër. Lu ëpp ci nit ñi loolu du seen cër. Loolu tax Aba Batin muy wax benn wax bu am solo, muy wax mu ne rahmatullah alayhi, mu ne Yàlla azza wa jal dafa farataal ci bépp doomu aadama, doomu aadama yëpp ñu xam lan? Ñu xam islaam, ñu xam imaan, ak tamit ñu nangu tamit, ñu xam tamit dëgg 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 yónni bi Yàlla yónni yonent bi, njub boobu mu indi lan la. Mu ne lii Yàlla ko farataal lan ci lan? Ci mbooleem doomu aadama. Waaye mu ne walakin, waaye al aami bi nga xamante ne laa yaariful adilla, ngir loolu du ñëpp ñoo ko mën tari, du ñëpp ñooy ay jàngkat, du ñëpp ñoo mën tari. Waaye mu ne ki nga xamante ne moom du jàngkat, bu fasee ci biir xolam ni Yàlla mooy ki ñu war a jaamu ci dëgg, ni keneen ku dul Yàlla buñ ko jaamuwee loolu neen la, jalgati la, beew la. Mu xam tamit ni yonent bi ay, waaw, mu xam tamit ni lan, ni lii nit ñi bokkaale Yàlla, lii nit ñi def jamono bi ci bàmmeel yi, nii la ko waxee, ci bàmmeel yi ak lu dul bàmmeel yi, ñeneen ñu di jaamu te duñ Yàlla, mu xam ni loolu baatil la, neen la. Mu dëggal tamit lan, yoon ñëpp yonent bi alayhi salaam ni loolu dëgg la. Mu fas loolu ci biir xolam, li mu yoonal ci moom ci jëf mu daldi koy jëf. Mu ne fa huwa muslim wa in lam yatarajjam alayhi ad-dalil. Mu ne li anna ammata annaas fa innahum la yaarifuuna al adilla, hatta ida luqinu al adilla fa innahum la yaarifuunaha galiban. Mu ne lu ëpp ci nit ñi nekkuñu ñu mën a lan, nekkuñu ñuy mën a lan, mokkal lan aaya yi, mokkal ahadis yi, déedéet. Waaw, waaye doy na rek nag lan, ñu daal di ko koy xamal, mu daal di koy dégg, mu xam àtte bi lan, mu xam àtte bi lii la. Loolu bu amee doy na ko, mu ne fa huwa muslim. Bu faatuwee ci lii, bi idnillahi tabaraka wa taala, buñ ko laajee ci biir bàmmeelam, sa yujibu bi jawaabin saxiix, dana tontu tontu bu jub, tontu bu wér. Ci loolu ngay xamee ni tey jii tey ni maarifatu tawxid, xam tawxid, loolu ci ñëpp la war, ci ñëpp la war. Nekkul rek tey jii tey tullaabul ilm ñoo war a toog di jàng usulu salaasa wala déedéet, ñëpp a ko war a jàng. Ku nekk nag jàngee ko xasba mustawa bi mu amee, da koy jëriñ bu baax. Waaw, la nekk laazim muy jël ay kii, bind ay fawaid, déedéet. Muy bind ay fawaid. Masalan tey jii tey yow, maire bi nekk ci biir kër gi, wala muy jaay jën, wala muy def leneen, wala mu nekk ci marché bi, ndax kooku la nga ko mën imla muy bind ay fawaid, ila muy la de, waaye mën nañ ko ko jàngal bi tariq bi nga xamante ne moom loolu dana ci jëriñu, waaye tamit dana ci mën a muccee. Masalan tey jii dama laaj sual, boo toogoon nag sa maam masalan wala say bàjjen nga leen di jàngal téere bi, ndax boo leen waxee tey jii tey maam wala baay, addu'a, xamal ñaan ibaada la, ñaan jaamu la, ñaan jaamu Yàlla la. Xam jàppal ni ñaan jaamu Yàlla la. Waaye ngir Yàlla moo wax lan, ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma nangul leen. Lii jaamu la, Yàlla nga war a ñaan say soxla yépp. Waaw, xamal ni ku faatu kenn du ko ñaan, ku fi nekkul kenn du ko ñaan, ku dund kenn duñ ko ñaan lu dul li nga xamante ne moom yow loolu mën na ko. Taalim wala laysa bi taalim? Yantafiu bi dalik wala la yantafi? Yantafiu bi dalik bu baax. Loolu nga koy defal noonu jàng la, waaye tamit dana si, waaye tamit loolu da moom dana si jëriñ. Moo tax ngay dégg, moo tax ñenn ci borom xam-xam yi ñuy wax ñu ne usul, comme lu mel ni téere bi salaasatul usul, mu ne nit ñi jàngale leen ko, Donte yaxu téere bi dong ngeen di xamal nit ñi kese, waaye xamal leen, waaye lan nañ ko jàng, donte yaxu téere bi kese, parce que am na loo xamante ne moom dafa am ay nit ñu néew ñoo ko soxla. Waaw, ilam fil amr na wax nangam sharh sharh sharh. Waaw, loolu ay benn benn ñoo ko soxla, waaye masse bi nag ñoo gën a bëri, masse bi ñoo gën a bëri. Fa hada al ilm ñoom duñ koo soxla, duñ koo soxla. Moo tax mu ne fa innahu xariyun bi an yakuna inda suali almalakayni lan mu indi lan aljawaab bi nga xamante mooy bi wér. Mu ne fa inna min asbaabi thabat inda sual maarifatu din bil xujaj min alkitab wa sunna wal amali bi, ngir bokk na ci sabab yay tax nit ki sax, mu sax fii ci kaw suuf ci aqida bu baax, mu mel kal jabal bi nga xamante ne moom montagne bu samp, ak sax tamit jamono bi nga xamante dinañ ko laaj ci biir bàmmeelam, mu xam diin lislaam lan bil xujaj, bil xujaj ci ay firnde, waaye firnde yooyu le mu bàyyeekoo ci téere Yàlla bi, waaye tamit mu bàyyeekoo ci sunu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne wal islam maarifatu diin al islam bil adilla. Mu ne wa huwa al istislaamu lillahi bitawxid wal inqiyaadu lahu bittaa wal baraa min ashirki wa ahlihi. Al islam tudd na ci ñaata mbir? Ñetti mbir: al istislaamu lillahi bitawxid wa inqiyaad lahu bittaa wal baraa min ashirk wa ahlihi. Xaqiqatul islam nag, dëgg-dëgg islam mooy lan? Al istislaamu lillahi bitawxid faqat, waaw, wal baraa, al inqiyaad bittaa, wal baraa min ashirk wa ahlihi. Lii dafa ñëw lan di mottali, da ko indi min baab lan takmil, mottali, ngir man istaslama li gayrillah laazim lan an yanqaada lillahi bittaa, laazim, waaye tamit laazim tamit an yatabarra min ashirk wa ahli, loolu laazim la. Loolu tax Cheikhul Islam rahmatullahi mu ne xaqiqatul islam huwa al istislaamu lillahi bitawxid, an yastaslima al abd lillah la li gayrihi. Mooy dëgg-dëgg islam mooy lan? Al istislaamu lillahi bitawxid mooy jaam bi mu daal di wommatu jébbalul Yàlla moom dong, walis mu bañ a jébbal wommatul keneen ku dul Yàlla. Moo tax al istislaamu lillahi bitawxid bu ñu waxoon firi ko, waxal huwa ifraadullahi bil ibada, xalaas jeex. Al istislaamu lillahi bitawxid huwa ifraadullahi bi jamii anwaa al ibada, mooy kennal Yàlla ci mbooleem xeetu jaamu. Mu ne ay azull wal xuduu lillah. Mu ne al istislaamu lillahi bi tawxid, mu ne azull wal xuduu lillah bi ifraadihi bi rububiya wal xalq wa tadbir wa ifraadihi bi jamii anwaa al ibada, mushtaqun min altaslim lilmaniya, wastaslama fulan lilqatl, ay aslama nafsahu wanqaada wa dalla wa xadaa, ay min almusalama wa huwa tarku almunazaa. Mu ne istislaamu lillahi bi tawxid mooy toroxlu, suufe, mokk-mokklu ñeel Yàlla, ci kennal ko moom Yàlla ci rububiya, ci moomeelam, ci bind ak soppali mbir yi ci ndogal, waaye tamit kennal ko tamit ci bépp xeetu jaamu, ci bépp xeetu jaamu. Mu ngi xare min at-taslim, muy dale lan ci wommatul dee, ngir bu ñu waxee istaslama fulaan lil qatl mooy lan? Inqaada, wommatul na lan? Ngir lan? Wommatul na ci dee boobu ñu ko jëme, amul sañ-sañ lan bañ, amul sañ-sañ inqaad, amul sañ-sañ lan bañ. Bi maanaam ki ñu takk di ko jëme ngir daal di koy faagaagal, faat ko, ndax am na sañ-sañ bañ? Amul sañ-sañ bañ. Wa kazaaka ni doomaa tamit amul wommatu bi muy wommatul Yàlla, wommatul bi nga xamante amul ci sañ-sañ lan bañ. Wal inqiyaad lahu bi taa, mu ne ay bi fi'li almamurat min altaat wa fi'li alxayrat wa tarki almanhiyat wal munkarat. Kon Gannaaw al istislaamu lillahi bi tawxid, nit ki kennal Yàlla azza wa jalla ci jaamu, laazim gannaaw loolu lan mu def lan? Mu def ndigal yi, mu def ndigal yi, mu bàyyi lan? Mu bàyyi tere yi. Waaw, ngir ndigal yi ak tere yi yépp nekkul ñoom ñépp dañoo tolloo yem benn daraja. Waaw, ngir gannaaw tawxiid tey jii tey am na xeetu jëf yi nga xamante ne doomu aadama amul sañ-sañ lan? Amul sañ-sañ bàyyi ko, amul sañ-sañ bàyyi ko. Bal bu ko bàyyee rek, bu ko bàyyee rek tey jii tey loolu jam lay nekk ci tawxiid bi nga xamante ne tey jii moom mu ngi koy woote woo. Loolu wuute yenn ci ay jëf yi nga xamante ne tey jii tey nit ki am na ci lan? Tànneef ak coobare ci def wala ci bàyyi. Te mu ne loolu mooy amee bi fi'lil ma'muraat, ci def santaane yi, ci yi muy toppee Yàlla azza wa jal, ci def jëf mbaax yi, yiw, bàyyi tam li ñu tere ak yi ñu sib, mu bàyyi lépp, waaye mu bàyyi ko lan? Taatan lillah. Kon mu ne ndigal yi ak tere yi, loolu nit da koy def taatan lillah, da koy def ngir topp ci Yàlla. Santaane yi bu koy def, da koy def ngir topp ci Yàlla, waaye tamit tere yi tamit da koy bàyyi ngir lan? Ngir topp ci Yàlla. Moo tax lii lu am solo la, ngir nekkul képp ku bàyyi dañ ko tere rek, bàyyi boobu mu bàyyi dees ko ciy fay. Déedéet, nekkul képp ku bàyyi lañ ko tere, nekkut bàyyi bi mu ko bàyyi duñ ko ciy fay. Nekkul tamit képp ku def lañ ko sant ni santaane boobu mu def tamit dees ko ciy fay. Déedéet. Waaw, laazim nit ki li muy def mu def ko ngir Yàlla, waaye tamit li muy bàyyi tamit mu bàyyi ko ngir Yàlla. Masalan tey jii tey, waa joo xamante ne ci bàyyi ngir Yàlla, bàyyi ay jëf ngir Yàlla, ndax waa joo xamante ne xelam musul dem ci zina, xelam musul dem ci zina, walam yazni, te musul njaalo, ndax kooku duñ koy fay ci tark bi mu, ci bàyyi bi mu ko bàyyi? Xelam musta dem ci zina, lam yufakkir yawman min al ayyam an yazniya wa lam yazni, musul fikr bés ci bés yi ci zina, musul zina tamit, ndax kooku duñ ko ciy fay? Ndax kooku ci tark bi, ndax kooku bàyyi bi mu bàyyi zina duñ ko ciy fay? Wala waa joo xamante ne, waaw, wala waa joo xamante ne moom def na muxaawala pour zina waaye sottiwul. Waaw, def na, dafa jóg ngir njaaloo, ngir zina, mu def asbaab yépp waaye amut, ndax bàyyi bi mu ko bàyyi duñ ko ciy fay? Waaw, maanaam ku njëkk ki, ki nga xamante ne moom lam yi, masalan ci lii li tax ñu wax mooy lan, baab lan, al awamir lan ak lan, an nawahi, digle ak tere. Amma ki nga xamante ne moom lam yufakkir yawman min al ayyam an yazni wa lam yazni, musul xalaat bés ci bés yi ci zina, musul zina, zinaaw, fa kooku kenn du ko fay ci bàyyi, kenn du ko fay ci tark boobu, ci ñàkk njaalo bi mu ñàkk njaalo. Amma ki nga xamante ne moom xaawa def na ay pexe ngir zina, waaye antuwut, antu defu ko, noonu lay toogee. Ndax noonu lay toogee? Luy xew? La dafa am bàkkaar lan ci lan, ci niyam. Yuaqab, kooku des koy mugal, am na bàkkaar lan ci lan, ci niyam. Loolu la Yonent bi sallam waxoon ci xadis, fa bi niyatihi qaal, wa wizrihima lan sawa. Ci yéeneem la waxee, mooy kii waxoon law anna li maal la amiltu bi amali fulaan, te kooku lu mu doon jëf ay mooy Yàlla la, amul xaalis bi. Donc mu ne ci yéeneem la waxee, waaye lan, moom ak ki amoon lan, moom ak ki amoon alal di ci mooy Yàlla, ñoom ñaar ñoo yem, dinañ ko fay yéene boobule. Waaw. Amma ki nga xamante ne moom, masalan, tey jii tey, la koy xëcc, masalan, fi zina mu ngi fi, la koy xëcc mu ngi fi, la koy tere Firi mu zina masalan dàqu na, lam yazni. Kooku, ndax kooku dinañ ko fay ci tark, ci bàyyi bi mu ko bàyyi? Aha, kooku mooy ki nga xamante ne tey jii tey dinañ ko fay ci lan? Ci bàyyi bi mu bàyyi, ci bàyyi bi mu bàyyi lan? Boobule maasiya. Kama comme nu dikke fil xadis al qudsi, borom naa mu ne: wa innama tarakahu li jarra'i, ay li ajli, da koo bàyyi ngir man. Tarakahu li jarra'i, ngir man. Ci loolu la borom xam-xam yi ma masan tey ji tey ñu bëri wuute ci yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam, ci lan? Ci la xewoon masa diggante moom ak jabaru buur bi. Waaw, ndax da koo bàyyi ngir lan? Ngir bugg ko woon, wala da koo bàyyi ngir bëggoon na ko? Waaye la ko téye, waaye ragal Yàlla moo ko téye ba yeggul ci ndaw si. Waaw, lan moo ci gën a wér? Wa laqad hammat bihi wa hamma biha. Moo tax loolu borom wax nañ ci lu bëri, ndax yonent Yàlla Yuusuf, bëgg bi mu ngi woon ci moom wala bëgg bi newul woon ci moom? Waaw, wala xemem bi mu ngi woon ci moom wala xemem bi nekkul woon ci moom? Te loolu moom borom xam-xam wax nañ ci. Amma am na ñu bëri ci borom bi ñu wax ñu tey jii tey loolu nekkul woon ci moom, bëgg bi newul woon ci moom, xemem bi newul woon ci moom. Waaw, waaye wax jooju moom des na, waaw, des na tegu. Waaw, des na tegu. Ngir bu dul woon loolu tey jii tey, ngir bu nekk woon loolu tey jii tey, nit ki liñ ko ciy taggee, nit tey buñ lay tagg ci mbir bi dafay fekk ni tey jii tey li nga xamante ne tey jii tey yow jaarul sa xol, xalaatoo ko, musul tokk sa xol, defoo ko, loolu boo ko bàyyi ndax mën nañu ci tagg? Ah, déet, mënuñu ci tagg, mënuñu tagg. Mais maanaam tagg bu ñëwee, tagg bu ñëwee, tagg bi dafa fekk ni loolu la, comme lu Ibnu Usaymin wax tey jii tey, mbir ya waroon tax ñu ngi génne dàq bi, mbir ya waroon tax tey jii tey, ya waroon daje pour mu def yëpp daje na, ya waroon dàqu yëpp dàqu na, waaye téye na boppam ba tàbbiwu ci, téye na boppam ba tàbbiwu ci. Moo tax mu ne wal munkaraat lépp taatan lillah wa ibtigaa wajhihi wa ragbatan fi ma indah wa xawfan min iqaabi, wa xawfan min iqaabi. Bi maanaam mbir yi nit ki da koy def, da koy santaane ak tere yi, doomu aadama da ko war a bàyyi ngir topp ci Yàlla, sàkku ci ngërmande Yàlla, xemem ngir jot la nekk fa Yàlla ci payoor, waaye tamit ngir ragal la nekk fa Yàlla ci ay xeetu mbugal. Mooy la mooy def wa fi'lul amr wa tark lan annahi ibtigaa wajhi al amir annahi. Mu ne huwa alladi jaat bihi lan jamiu rusul, jamiu rusul bi maanaam mooy mboolem yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, ci lii la ñu dëkkoon, ci lii la ñu indi woon. Mu ne wal baraa min ashirk wa ahlihi. Mu ne fala budda an yatabarraa min ashirk wa min ahli shirk. Waaw. Wal islam mënta ñàkk nga dañ ci shirk wala wa ahli shirk ak ñooñu shirk. Xel nanguwut, xel nanguwut doomu aadama nga bañ benn mbir, nga bañ benn mbir bëgg ku koy meloo. Waaw, mënta nekk. Waaw, loolu mënta nekk. Bi maanaam doomu aadama bu bañee benn mbir rek, laazim mu bañ ki koy def masalan. Waaw, munoo bëgg, munoo bañ shirk di ànd ak ay mushrik, mënta nekk, tanaqud mënta nekk. Munoo bañ shirk, bu loolu amee rek, kama qala Saidi rahmatullah alayhi, dafay fekk ni waajooju ne wala loolu la muy woote woo dëgg-dëgg newut foofu ga. Li muy woote woo bañ shirk, déedéet, newul lu dëgg. Waaw, moo tax loolu xel nangu ko. Munoo wax masalan tey ji tey musique rek laa bañ, ay musicien rek ngay àndal, ñëpp ay musicien rek, ay musicien la. Wala football rek laa bañ, waaye ay football rek ngay àndal. La tanaqud, loolu mënta nekk. Loolu moo tax nit ki laazim bu bañee benn jëf, dafay bañ ka melowoo lan, ka melowoo jëf jooju le, wala kay def jëf jooju le.
Mu ne fala budda an yatabarra min ashirk wa min ahli shirk fi l itiqad wal amal wal maskan. Mënta ñàkk mu bañ shirk ak lan ñay def shirk ci pas-pas, ci jëf ak ci dëkkuwaay ak lépp, kullu shirk lépp. Nañ nekkee jaanib wet nga nekkee wet. Mënoo wax da ngay xeex shirk, mënoo wax tey bi tey yow daawa bi ngay nekk ci yoonu yonent yi la, nga dëkk ci asima shirk, nga dëkk ci qalbu shirk, xolu shirk ci dëkk bi nga dëkk te kenn mus la fa déggal lan jàmm rek dafay am. Ah, loolu mën nekk mustaxil, wallahi mustaxil, loolu mënta nekk ga, mustaxil mënta nekk. Mënoo wax yow ci lii laa nekk, nga dëkk ci aasima shirk ay sanawaat, 10 at, 15 at, 20 ans, kenn mus la fa dégg ñu xosi la wala ñu wax ci yow kat, wala ñu wax sax ci yow sax lu waaw. Loolu lu muy firi? Ah, mooy wax la hawla wala quwwata illa billah. Moo tax wallahi shabaab yi, nit ñi duñ leen di nax. Waaw, moo tax xamaluñ leen benn, waaye tamit li nit ñi di wax ga ñoom dañuy dox seen xel. Waaw, loolu mënta nekk. Mënoo dëkk ak ay mushrikuun guddeeg bëccëg. Imma da ngaa saakit, tëj sa gémmiñ, toog sa ruq, waxoo leen, xooloo leen, laaloo leen, wala yaa ngi seen biir. Laa thalitha lahuma, laa thalitha lahuma. Imma dangaa toog noppi, ndax noppi war na? Ah, ndax noppi war na? Yaa ngi fa, ndax noppi war na? Ah, wala boog bal min kulli xoslatin min xosolihim wa min kulli nisbatin min annasab ilayhim muaadiyan lahum ashadd muaadaa min gayri mutashabbihin bihim fi qawlin aw fi'l. Waaw, mënta ñàkk nga daal di dañ ci bépp melokaan bi nga xamante ne ñoom melowoo nañ ko. Waaw, ak lépp li nga xamante ne bépp nga ak askanale sa bopp, lépp li nga xamante ne ñoom dañ ci lépp li nga xamante ne ñoom ñi ngi ci askanale seen bopp. Waaye tamit nga noonoog ñoom, wuute tamit ci lépp li nga xamante ne niru nirul ak ñoom la ci ay wax wala bokk ay jëf. Ngir am na loo xamante ne mënta, ngir am na loo xamante ne mënta nekk mukk. Kama qaala azza wa jalla: laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yuwaadduuna man xaadda Allaha wa rasulahu walaw kaanu aabaahum aw abnaahum aw ixwaanahum aw ashiratahum. Laa tajidu qawman la Yàlla wax, ay laa tajidu qawman mooy lan? Ay laa yakunu mawjudan haada. Yàlla mooy li nga bëgg a wax nii, laa yakunu mawjudan, munul am mukk. Mooy bu amee rek, bu amee rek la boroom wax lan: qawman yuminu billahi wal yawmil axir, fa hada al iman billah wal yawmil axir gayru saxiix, wéru. Bu amee rek mooy iddia woote bu mu woote woo gëm Yàlla ak gëm lan yawmal qiyam, nekkul woote woo bi nga xamante moom woote woo bu lan, woote woo bu dëgg la, woote woo bu dëgg la. Ko walaw kaanu abaahum aw abnaahum, doonte ñooñu bàyyi la, ay mbokk la, fa loolu mbokkoo amatul foofu, mbokk amatul foofu. Waaw, doonte foofu nga juddoo, on doonte say parents, say mbokkoo amatul foofu. Waaw, ngir haadihi al aaya, ñenn ci mufassiruun yi wax nañ ni mu ngi wàcc ci kan? Mu ngi wàcc ci Abu Ubayda ibnul Jarrah. Abu Ubayda ibnul Jarrah qatala abaahu yawma Badr, qatala abaahu yawma Badr.
Rey na papam bésu Badr. Ngir lan? Fa wàllu askan amatul foofu, ngir waajuram fii sof lan al mushrikin. La tax yonente bi alayhi salaam ba aaya boobu ca xasatu Badr, borom xam-xam bi dañuy wax ni lu njëkk xaswa bi di dem, yonente bi da doon fuglu ak saxaaba dëgg-dëgg fugul. Xam nga li ma lan da leen doon fuglu dëgg-dëgg fuglu, di leen xool ku nekk li ma ngir lan? Ngir haadil maaraka bi maaraka lan la? Mbokk. Doom day nekk fii, bàyyi nekk fii, nijaay nekk fii, mbokk la. Waaw, ndax mbokkoo, ndax jamono boobu am na lenn ci mbokkoo li nga xamante ne jeexaloon na ci saxaaba yi ba ñu deltu gannaaw, ba ñu deltu gannaaw. Laa wa kalla, loolu amuloon. Wa hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.